Soxor, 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 soxor. Ca Yàlla, jànq ba mu ngi koy defal di waxtaan ak moom naan ko: man de wóor na ma wóor Yàlla ne lii sa rakk yi di wax gëwuma ko, ndax ñaata diir ma def ak yow ci kër gi, ñaata temps la maa ngi lay bàyyi xel di la gis. Du caa génne li ma jël ma di la liggéeyal la, waaye maa ngi lay gis biir ak biti, lu rafet ak lu baax rek laa gis ci yow. Mësuma gis bis boo xam ne dangay jëf wala ngay wax lu ñaaw ma di ko gis. Kon doo toog ba heure bii nga koy def. Te sa rakk ji itam ni muy dundee ci kër gi yépp maa ngi koy gis. Lii daal damaa ragal ne xëy na ay àndandoo la wala mbiru seytaane la, waaye li gën mooy àndal ak dal, nga jéem a waxtaan ak sa rakk te nga xam ne kat seytaane bu leen nangu muy dugg seen diggante, ndax sa rakk ji changé woon na ba jël yoon bu baax. Kon tey bu ñëwee dal ci sa kaw accusé la wax yu mel nii, dana ma jaaxal lool, ndax daal gëm naa ne lii muy wax ay tuuma képp la, waaye yow jëf ju ñaaw ji doo ko jëf. Noona Aïchata wax jànq bi ne ko: maa ngi lay waatal ne sama rakk ji day, sunu yaay bi ñu yoroon daf ne ma woon bu ma ko andi këram, bu ma ko andi sama kër, daf ne woon naa ko bàyyi Murtani. Yàlla xam na ne yërëm ko ak bëgg ko moo tax ma def sacrifice ba andi ko fii. Waaye boo xamoon ni ñu doon dundee bi ñu nekkee Murtani ak sunu yaay jooju, ak ni mu doon dundee ak sunu yaay jooju nga xam ne bi sunu yaay génnee àdduna moom moo ñu yor yar ñu, soo ko xamoon di nga xam ne moom mi li muy wax dara amu ci, ndax jikko yu sew yu doy waar yi jikko yu yàgg la ci moom. Noonu jànq ba daal di muuñ ne ko: li ngay wax ni ak ma koo xam, bis bi nga àndeek sa borom kër dem di ko jëli ji, maa ngi koy fàttaliku, defoon nga ci yitte lool, bëggoon nga mu ñëw, waaye lii nga doon ñaari xel, li nga doon wax lépp maa ngi ko doon dégg, ndax da ngeen daan toog ci saal bi ñuy añ ngay waxtaan ak sa borom kër ci mbirum sa rakk bi, ba tax na lii bettu ma woon ci moom. Waaye nag àndal ak dal rek, na xët-xët fajul dara, naxantel ba xam ne lii mu nekk dana ci deltu ginnaaw, te nga waxtaan ak sa borom kër itam, ndax coow yi xew ci kër gi xam naa ne neexu ko. Noonu ki nga xam ne mooy Aïchata daal dina ko: wallaay man xam naa ne coow yi neexu ko, waaye ana pexe, ana pexe? Omar ni ma gisee comportement am, ragal naa sax mu gëm li sama rakk ji di Fatima wax. Jànq ba ne ko: déedéet, loola bu ko xalaat benn yoon. Omar xalaatul benn yoon di gëm wax ju ñaaw ji sa rakk ji Fatima di ko wax jëmale ko ci yow, ndax Omar ku lay xam moom moo la war a gën a xam, ndax nag mooy sa borom kër te moo nekk ak yow, kon war naa xam sa jikko, war naa xam loo capable ak loo capable. Wax jooju jànq bi doon wax ak moom doon na ko solaase di ko delloosi, moom jànq bi di ndey. Ndey moomu defal ko delloosi ko, gëmloo ko Yàlla, woyofal ko àdduna, ba noppi jox ko ay xalaat ci mbir yi nga xam ne mooy ay jafe-jafe nekk ci kanamam, ba noppi jug wan ko ginnaaw te séentuwu ci dara lu dul jàpp na ne ku def lu baax dañ la ko war a delloo, ndax lu baax rek lay gis ci Aysata. Waaye ba mu jógee wane ginnaaw dem, Aysata ak jooyam yi daldi siggi xool ko, wax ca xelam ne: ca Yàlla, àdduna day bari na lu ñuy wax ak di ko jàngale, waaye dëgg la, nit nitay garabam. Xoola sama rakk bii ma bokkal ndey ak baay, mu mën maa teg jafe-jafe yi ak fitna yi. Xoola kii nga xam ne man ak moom ci aadama ak Awa lañu bokkee, xawuma ko, xamaanuma ko, liggéey rek moo ñu boole, waaye xoolal taxawaay bu am solo bu rafet bi muy taxaw jëme ko ci man. Ndekete daal mbokk moom alalu Yàlla la rek bu Yàlla di boole, waaye nit ab jàmbur dana la jariñ loo xam ne sa propre mbokk bi la gën a jege sax jariñu la ko. Moo tax daal nit war na bàyyi xel nit ku mu gis rek, bàyyi ko xel, def ko ni boppam, ba keraa muy gis ci moom safaan buy tax mu mën koo ragal, ndax nit nitay garabam. Waaye ba mu jógee foofa dafa daal di jubali néeg jëkkëram, fekk jëkkër ja ma nga tëdd, jikkoy njóobeen jàpp ko, mu daal di mer, jaaxaan tegale ñaari tànk ba tëdd ca lal ba. Soxna Aysata mii nga xam ne moom am njaayeen la daal di ñëw toog ca wetam, Ne ko: "Sëriñ bi, man dey jaaxle naa lool. Lii di xew ci kër gi day war nga cee jug jël ci say matuwaay ba mu mat sëkk, ndax nag lii moo ngi bëgg ëpp. Ana wax ju ñaaw ji, naka la ko nit mën a jëlee di ko teg ci magam? Man daal fi mu ne jaaxle naa trop te bëgg naa nga wut ci solution." Omar Diop fekk na booba ma nga mer lool, xol baa nga tàng, ndax xel ma moo commencé ñaaw njortu ne kii nga xam ne mooy Aïchata dafa laale taqee ci jëf ju ñaaw ji daloon Fatima. Muy ñaari xel ci loolu, waaye xel maa ngi naan ko su fekkente ne lii am na day, Aïssata dana ma bett lool, ndax xaaruma ko woon fii te it fageewuma ko. Waaye àddina bi nit dafa lëndëm, li mu lay wan ak li nekk ci moom du doon benn. Waaye tey moom juum nga, ndax sa jabar ji lépp lu ma la wan rek looloo moo nekk ci moom. Omar daal dina ko: "Sëwët Aïssata, jëg naa li nga wax, waaye man bëgguma ngeen di ma sonal ak ay wax yu bari ak ay coow." Soxna Sene keñëpp siggi xool ko, ànd ak jaaxle lool ca na jëkkër ja tontoo noonu. Jëkkër ja Omar Diop daal di ne ko: "Yow ak Sark yéen a bokk ba ngeen ni bokk fekkee wu ma ko, te coow li yépp weesuwul yow ak moom, te li mu lay waxal ñaaw na, salte na, te jàpp naa ne li mu lay waxal warul nekk dëgg. Kon demal nga waxtaan ak Sark, ngeen xool nu ngeen ko gérer yéen ñaar. Man ins bi problème yi daf ma commencé dépassé, xam naa ne semaine bii damay jéem a delluwaat." Noonu Aïssata na ko: "Ah Omar, yow tamit, Omar, yow xàmmeetuma la de. Yow yaa war a yëkkati kàddu yi sa gémmiñ di ko wax. Lan moo la fi jaaxal lu war a tax nga ne dangay delluwaat? Wax ju ñaaw ji sama rakk wax ma ko, ma mënoon a jàppanteeg moom, defuma ko. Maa ngi ne cell di ko déglu." Noonu Omar ne ko: "Déet, yow kay da nga doon jéem a jàppanteeg moom, xanaa kay jànq bi moo dox seen diggante, waaye da ngeen doon coow yéen ñaar." Noona Aysatu ne ko: "Lii nag warul nekk sa wax, ndax moom dafa juum taman kilifam la, te wax jii mu wax dafa ñaaw, yaa ko war na recadrer, wax ak moom." Omar ne ko: "Recadrer? Man lu ma seq ak Fatima? Man du ma kilifaam, man yow laay sa kilifa, yow kay yaay kilifa ak Fatima. Bu taxawee ba ñeme laa wax kàddu gi, yow yaa war a xool noo ko lijjantee." Noonu ki nga xam ne mooy Aïssata jaaxle nag ci jëkkër ji ni muy tontoo ak ni muy waxee. Mu daal di ne ko: "Léegi mën naa la ñaan lenn?" Omar ne ko: "Ah, na fekk ma mën ko rek léegi may ñaan." Fatima nag, Aïssata nag tàmbalee gis soppeeku ca xar kanamu jëkkër ji, ndax jëkkër ji mel na ni daal benn nopp la. Wax ji mu dégg Fatima wax ko tàmbalee na koo gëm. Mu ne ko: "Léegi dama bëgg nga wax ak Fatima mu bàyyi génn bi muy génn ak wax yi muy wax ak fréquentation yi muy am, loolu rek laa la ñaan." Omar Diop daal di ne ko: "Baax na, comme ainsi nga insisté nga ci, dinaa gis Fatima waxtaan ak moom ci salon bi, nga toog mu toog, ma laaj ko ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Bu àndiwul benn preuve nag, su boobaa man dinaa wax ak moom, te su boobaa itam dinaa ko wax mu jéggalu la, problème bi yépp jeex." Aïssatou ne ko: "Yow kon dangaa gëm li muy wax nii ba nga naan preuve? Yow jëf ju ñaaw ji, ndax xamee nga ma jëf ju ñaaw ji?" Mu daal di ne cell. Aïssatou tamit jóg dem ànd ak jaaxle, am naqaru xol lool ci li muy dégg jamono yooyu nag ak ëmbam bi sori gi mu sori, mu boole ko naqar yooyu nga xam ne moo ngi koy dund. Ndeysaan, bi ñu doxalee 2 jàpp 3 fan, Omar Diop daal di leen woo ci salle bi ñoom ñaar, Fatima ak Aïssata. Mu daal di ne: "Man maa leen woolu ngir waxtaan ak yéen. Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, daanaka ay seex ngeen. Yow Fatima, Aïssata sa mag la, bu dul dara sa kilifa la, te nit ku la bëgg la, ndax ginnaaw Yàlla Aïssata moo la andi fii, ndax bu ko neexoon ca Mauritanie la lay bàyyi. Kon tey waxtaan bi waxante dëgg la, amul raay raayal." Fatima ngi xool ki nga xam ne mooy Omar Diop, bëtub yaa ngi wax, waaye man ak yow xamante nañ, di ko regeju ay bëtam ci suuf ci loo xam ne Aïssata du ko gis. Aïssata ma nga ne cell moom, sëgg di déglu kàddu yi boroom këram di wax, te muy kàddu defar. Mu daal na ko: "Yow Aïssata, tey danga war a comprendre Fatima mi, xam ne yow yaay magam, yaay kilifaam.
Bu ko topp ci jikkoom ak doxinam. Am na nag loo xam ne moom bu amee faw ñu lijjanti ko mu leer, ñu door a jàll ci leneen. Mooy yow Fatima, da nga yëkkati ay kaddu daal di ne sa mag moo la booleeg ay sàmba boy ñu def la ñaawteef bii. Kaddu gi nag salte na, ñaaw na. Ma bëggoon na laaj ndax kaddu gi dangaa meroon rek di ko wax, wala dëgg la, wala da nga cee am preuve, ak lan moo la dugal ci wax ji? Loolu laa bëggoon a xam. Bu ko defee lépp daal di jeex tey. Noonu Fatima daal di jug taxaw ne ko: "Déedéet Omar, man Aysata mënuma koo baal. Aysata li ma def du ma ko baal ba keraa may dee, muy dee ñu fekk sunu yaay." Omar rek daal di tiit ci arrogance bi Fatima àndal, mel ni comme si li muy wax dëgg la. Daal di ne: "Xam naa nag gëmoo leen li may wax, waaye déglu audio bi." Daal di play téléphone bi, audio benn xale bu góor bi wax. Xale bu góor baa ngay wax ci audio ba ne ko: "Yow Fatima, man nga dajaloon ci mbedd mi, sa numéro téléphone ak sa photo ak sa lépp dañu ko jox ndax dañu laa jaay. Sa mag bi ñu la jaay nag daf ñoo yoreel 40,000 yi ñu war a fay, ndax 500 000 la ñu war a fay, avance nañu 300 000, mu des 200 000. Dañ ne ko duñ la rey mukk, duñ la yàq mukk te fay ñu suñ xaalis ba mat. Rey nag lañu wax ne duñ la ko def, waaye liñ bëggoon mooy jël sa téléphone, nangu say këyit ba noppi yegg sa kaw caxat caxatee la. Loolu def nañ ko. Léegi nag xaalis bi nañ ñu ko fay, ndax daf ñoo bloqué, fu ñu ko woo duñu ko jot. Numéro bi ma lay woowee nii du sama numéro, dama ko jënd nii rek, monté ko juste pour wax ak yow. Damay génnaat puce bi sànni ko. Dama bëgg nga wax ak sa mag mu fay ma sa fay ñu sunu xaalis, sinon bu ñu paree ci yow, ci moom la ñuy dem." Kàddu yooyu nag, bi nga xamee ne Fatima génne na ko, Omar Diop àddunaam dafa daal di tukki. Aysata daal di yuuxu ndax tuuma ju rëy ji tegoon ci kawam, muy jooy pareegul, ñu tegaat beneen bu gën a dis ci kawam. Mu mel ni li ñuy wax dafa am firnde. Aysata noonu la daal di dawee rek dugg biir néegam ak ëmb beeg jooy bi. Coono boobu jëkkër ji waroon naa tiit sax, xam ne Aysata moo ngi ci danger ndax dafa ëmb, waaye fa mu toog la toog ndax gëm na li xale bu jigéen bii di Fatima wax. Waaye nag noonu itam la jànq ba déggee yuuxu Aysata, moom mu gaawantu dugg ca néeg ba fekk ko fa. Noonu nag Aysatu di noyyi noyyi gu tar ànd ak jooy yu métti. Omar Diop daal di ne ko: "Fatima, toogal." Fatima daal di toog. Omar ne ko: "Ah Fatima, maa ngi lay balu àq de. Wax dëgg Yàlla de, am naa mbetteel lool, ndax nag dama foogoon ne rek yow yaa sos mbir mi, waaye ndekete dëgg la, ndax kii li mu wax dafa leer nañ." Fatima ne ko: "Te sax preuve yi balaa mu doon gën a leer, buñ demoon tuuti, preuve yi dana gën a leer su ci yoon dugalee loxoom ba ñu topp enquête bi." Omar Diop ne ko: "Waa numéro bi moom da nga ko yóbbu police wala yóbbuwoo ko police?" Mu ne ko: "Yóbbu naa ko police te dinañ wéyal seen enquête." Noonu ki nga xam ne mooy Omar Diop daal dina ko: "Ah Fatima, fi mu ne day lenn rek laa lay ñaan, mooy nga baal sa mag ji bu ko yóbbu ci yoon, ndax xam naa ne boo ko yóbboo ci yoon danañ ko téye, te dafa ëmb sama doom, te bu dul dara sama soxna la, te yow moom yéen a bokk ndey ak baay. Lim la def nag ñaaw na, salte na, waaye dama lay ñaan rek nga baal ko. Man moom incha Allah dinaa la bàyyi ci kër gi nga def ko comme sa kër. Lépp lu war ci yow ci ndàmpaay ak taxaw dinaa ko def, ndax xam naa ne tooñ nañ la. Sa mag nag du ma ko fase, du ma ko def dara, dinaa ko téye ci kër gi, waaye nag dinaa am ak moom limite, am fu ma yem ak moom. Li ma lay ñaan leen rek la mooy rekk waay bul génn kër gi di yàq daram, na nga ko suturaal. Lim la jëf nii na yem sa digganteeg moom, na yem ci kër gi. Man dinaa la protéger, dinaa la aar, te loo soxla wax ma ko, ma jox la ko. Sa mag nag moom duma ko fase, waaye dinaa xam ni may def ak moom." Kàddu yi neex na Fatima lool ci biir xolam. Mu daal di wax ci xelam ne: "Cëy, boroom kànja moo mën a maafe. Àdduna daal ndekete doole doxul, waaye xel mooy dox. Sama xarit yi, xalaat bii ñu ma xelaloon ndekete mooy bi gën a gaaw fuuf ci régler problème yi nga xam ne am naa ko. Omar Diop nag gëm na ma fi mu toll nii, man la gën a gëm, man la gën a bëgg, man la gën a wóolu, man la gën a yërëm ci jabaram ji nga xam ne mooy Aïchata. Léegi nag li ma bëgg dinaa ko am." Ndoonu nag kii nga xam ne mooy Omar Diop Daal di nekk ci naqar ak jaaxle lool ak mbetteel ci li nga xam ne jabaram ji def na ko, muy Aïssata, ndax gëm na ne li Fatima wax dëgg la, ndax andi na ay preuve am. Waaye moom jàpp na ne noonu rek la mën a def pour jàppale jabaram, mooy waxtaan ak rakk ji mu bañ koo yóbbu ci yoon, ndax li mu ëmb doomam.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ndax jëf ji ñu koy tuumaal, jëf ju ñaaw la te salte tërëy lool. Waaye 2 fan lañ ci teg, Omar Diop di rombanteeg Aïssata, du ko tudd, du wax ak moom. Bu ko waree wax dara sax, da koy wax jànq bi ndey, ndey dem wax ak moom. Ndey jëm na ci dox ay tànk jéego seen diggante, waaye ñemewul patron bi nga xam ne mooy patron bu mag bi di Omar Diop, ndax gis na ne Omar Diop may ko kanam gu mu waxee ak moom. Waaye ndey waxtu wu nekk rek moo ngi ci wetu Aïssata di ko dëfal, di ko jàppale. Aïssata, coono yooyu indi woon na complication ci grossesse bi ak naqaru xol bi mu am ak stress bu métti bi, ba tax na daana jaabante hôpital di ànd ak jànq bi nga xam ne mooy xale bu jigéen bi di ndey di ko jàppale. Omar Diop nag mer tax na mu delluwaat bitim réew. Léegi nag day déggante ak Fatima, donte sequñu dara sax, waaye déggante ak moom juste di waxtaan ak moom ngir mu bañ a indi benn problème di yëbbu magam ji ci yoon, waaye ngir itam li mu soxla ci ndàmpaay yépp moo koy jox. Waaye ci diir boobu itam Aïssata di dund naqar gu métti, mu indil ko ñàkk lekk ak ñàkk naan. Jànq bi dem na sax ba mujj gi dematul këram, day fanaan foofu juste ngir di toppatoo wérgu yaramu Aïssata, ndax yërëm na ko te gis na ne wét na ci kër gi te yor na doom boo xam ne xale baa ngi tàmbalee màgg di dëgër nànk-nànk, waaye itam xale bi mënalul yaayam dara. Waaye itam gis na ne rakkam ji nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay ab noonam la, muy Fatima. Ba noonu nag la Aïssata toogee benn guddi sonn lool, di onk onk yu métti, stress bi ak ñàkk lekk bi ak fitna gi mu doon dund indi woon na jafe-jafe ci grossesse bi, te ëmb bi sori woon na. Mu toog commencé sañe, deret di génn ci moom. Jànq bi gaawantu ànd ak moom yóbbu ko hôpital. Ba mu demee hôpital, jànq bi fexe na lijjanti ba woo jëkkër ji fa mu nekk bitim réew, wax ko ko. Jëkkër ji tiit na lool, daal di gaawantu yónnee xaalis ci médecin yi ngir ñu faj ko. Waaye guddi googu itam jànq bi jaaxle woon na lool bi mu nekkee ci hôpital bi moom kenn rek. Fatima moom ma nga ca kër ga di dundu dundam, lijjantiwul magam, faalewu ko. Jànq bi di jaabante di dama ko ñëw, Aïssata moo ngi ci biir tëdd tëddaay bu yéeme boo xam ne ku ko gis danga koy yërëm. Nes tuut docteur daal di génn ànd ak yeneen moroom docteur ñuy daw di dugg ci biir. Moom su bëggee dugg sax dañ naan ko bul dugg, mel ni daal dafa am complication bu am. Waaye bi mu toogee lu tolloog waxtu, gis médecin yi di génn nànk-nànk, di tekki seen gants yi, di summi masque yi ñu takkoon. Noonu la ñu daal di laajte ana ko ànd ak moom. Kenn ci docteur yi daal di ne kii de daa mel ni moo ànd ak moom. Noona ndey daal di ñëw ne waa man maa ànd ak moom. Mu ne ana kii yaayam wala jëkkëram? Mu ne moom yaayam dafa gaañu, jëkkëram moo ngi bitim réew, man ak benn rakkam rek ñoo fi nekk, rakkam ma nga kër ga. Mu ne ah, ki yéen fi andi day Yàlla def na ci li gën, maanaam dafa faatu.
Même doom ji mu ëmboon sax dafa ñàkkaale ba kanam. Allahu akbar. Ndeysaan, ci àdduna, àdduna dafa métti te dafa yàgg métti, waaye nag mujj gépp moo ngi ci loxo Yàlla, te mujj moo takku. Fi lañ yemale épisode 16 bi, ñu jox leen di daje épisode 17 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.